Wal bayaanu ixraaju shay'i min xayizi l ishkaali ila xayizi tajalli. Bayaan mooy fekk lu lënt nga génnee ko ci lënt gi yóbbu ko ci ak leer, leeral ko. Bayaan kon bayaan balaa am rek lënt day am ba noppi, lënt mooy am ba pare bayaan leeral door a ñëw, parce que mooy ixraaju shay génnee dara min xayizil ishkaal ci wetu ci wàllu lënt ila xayizi tajalli jëm ci wàllu lan leer. Wannasu ma la yaxtamilu illa maanan waxida. An nasu bu dee ci luxa li mu firi mooy lu fës, lu leer, lu feeñ. Istilaaxam nag mooy lii mu wax, maa mooy loo xam ne baat boo xam ne laa yaxtamilu du jamtalu, mënta firi, mënta tegtale illa maanan waxida, lu dul benn maana. Léegi lan mooy nasu? Ulamaul usul dañuy wuute ci ni ñu xamle nasu istilaahan. Moom lii la njëkk wax, mooy baat boo xam ne laa yaxtamilu illa maanan waxida, nga xam ne baat bi buñ ko waxee rek te nga xam ne muy firi, da ngay xam ne lii dong lañ ci jublu, mënta tegtale la neen. Loolu mooy nasum sareex. Loolu moo feef dal ci alquran ba Yàlla ne muhammadun rasulullahi, kenn mënu koo firee lenn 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 lu dul Muhammad yonentu bi Yàlla la. Lilladina yu'luuna min nisaihim tarabbusu arbaati ashhurin, mooy ila këñ kenn aay bi li muy tegtale muy ngirum nga ñeenti weer yi, kenn mënu koo firee leneen lu bokkul ak li mu wax. Bari na. Léegi nag am nañu ne am nasu, wax naa la usulu yoon yi dañuy wuute ci ni ñuy firee nasu istilaahan. Am nañu ne mooy atte bu leer rek, atte boo xam ne dafa leer, donte baat bi mën naa jamtal yeneen maanaa, waaye at bépp atte bu leer loola nasu la. Waaw, léegi nag li gën a wér ngir dëppale ñaari wax yi, dañ naan dafa am nasum sareex, am nasu xayru sareex. Nasu sareex mooy baat bi nga xam ne moom jamtalu lu benn maanaa, mënoo ko firee leneen, loolu nasu sareex la. Baat bi nga xam ne jamtal na ay maanaa waaye bañ ko jëfandikoo dafa leer nañ ñi joxe ab àtte bu leer, loolu mooy nasu xayru sareex. Waaye ba tey fuqahaa yi lu bëree bëri bépp àtte boo xam ne xam nañ dalilam ci alquran wala ca sunna, loolu la ñu tuddee nasu. Waaw, bu ñuy wax masala sàngam nangam nangam, ñu ne loolu am nañ ci nasu, Yàlla nee na nangam, wala am nañ ci nasu, yonent nee na nangam. Mooy bépp àtte ci fiqh ci sharia bu am tegtal bu leer bu koy tegtale ci alquran wala ci sunna, nga xam da nga koy dellu fekk ko mu leer nañ. Waaw, bu fekkee loolu la nag, bu boobaa ci maanaa nii ma wax te fuqahaa yi di ko jëfandikoo lu bëree bëri, nasu day jàkkaarloo ak li ñu tuddee ijmaa qiyaas. Parce que bu ñu bëggee àtte ci sharia, suñ delluwaay ngir wër àtte mooy alquran. Buñ ko fekkul sunna, buñ ko fekkul ci sunna ijmaul ulama, bu loolu amul qiyaas, bi mooy ñeenti njëkk yi. Waaw, kon bu ñu waxee nasu muy àtte boo xam ne da nga koy fekk mu ne fang ci alquran wala ci sunna. Lu dul nasu mooy loo xam ne ci ijmaa wala ci qiyaas nga koy jëlee, kon day jàkkaarloo ñaar yooyu. Ànd ak nga bàyyi xel ne ijmaa toujours ci alquran la bàyyee ko wala ci sunna, ndax borom xam-xam yi duñ tëb di dëppoo ci mbir lu dul dañoo dellu ci alquran gëstu ba ne lii mooy àtte bi wala ci sunna. Xiyaas it kadalika dañ koy xiyaas ci loo xam ne alquran yaxal na ci àtte wala sunna yaxal na ci àtte. Moo tax ijmaa xiyaas yooyu yëpp alquran sunna la, génn ko, dërëm bi génnul gaal gi. Waqiila mu ñëw ci wuute bi, waqiila waxeef na, am na ñu ne déedéet, an nasu maa mooy loo xam ne tawiluhu am firéem, tanziluhu mooy ak wàccam. Maa tawiluhu nuzuluhu, am na yax yu bind loolu, wala maa tawiluhu tanziluhu, mooy daanaka lañ waxoon rek, baat boo xam ne benn maanaa rek lay tegtale te maanaa mu leer la, nga xam ne yow dégg ko rek moo la ko tee xam, dégg baat bi rek xam nga la muy firi, ba muy wàcc wàcc gi rek mooy firi ga, baat bi buy wadd buy tàbbi sa nopp rek nga xam ne lii lañ ci jublu, loolu mooy nas. Maa tawiluhu Tawil mooy firi. Waaw, borom xam-xam yi njëkk yi ba ci làmmiñ Yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy ñaanal Ibnu Abbas faqihu fi diin wa allimhu at tawil. Tawil mooy firi. Boo demee ci Tabari yi nga xam ne mooy cheikhul mufassirin, mooy doyen firikati alquran yépp, aay bu muy firi alqawlu fi tawili kaza wa kaza, fi tawili kaza, tawil mooy firi. Wa qila ma tawiluhu tanziluhu. Waaw, mooy lañ waxoon rek, la yadullu illa ala maanan waxid. Wa huwa moom baatu nassu fu mu bàyyeekoo ci luga arabiya, mu ne mushtaqun lu ñu xar la, min mu bàyyeekoo ci minassatil arus. Minassa al arus mooy ab seet. Waaw, arab yi bu ñu waxee al arus mooy ab seet. Dafa bokkoon ci aada ca bésu ceet ga day am benn sees bu kawe, seet ba ca lay toog, kenn du ñëw di laajte ana seet bi wala kan la, moom dong mooy toog ci sees booba. Loolu ñu tuddee minassatul arus. Minassa ismu aala la, minassa moo tax mu ne mushtaqun min minassatil arus. Luy minassatul arus? Mu ne wa huwa al kursi, mooy sees ba seet ba di toog. Waaw, kursi, waaye nag kursiyun xaas lil arus, boobu la sees yi nga xam mutlaqan ni nga xam ne kon nasu la muy tegtale day leer ba mel ni ba nga demee ca xewoo fekk seet ba toog ca kaw seet ba, na muy leeree ne kii mooy seet bi, jërul laaj kenn. Nasu mooy loo xam ne noonu la leeree, baat bi fii la bàyyee ko. Waaye lii nag istiqaaq maanawi, maanaa mi foofu lañ ko jëlee. Waaye buñ doon dellu ci luxa dëgg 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 nag, xam nga ne minasa ismu aala la. Ismu aala mushtaqun min al masdar. Masdar mooy cosaan. Wal masdarul aslu wa ayya asli, wala wal masdarul aslu wa ayu asli. Nga xam ne kon ak nasu moom lañ xar jëlee ca minasa, waaye du safaan bi, du càgge ne nasu moo bàyyeekoo ci minasa, déedéet, minasa moo bàyyeekoo ci ak nasu luxawiya. Loolu mooy li wér. Bunt bi ci topp mooy al-zaahiru wal muawwal. Ci buntu bale ñu jógee muy al mujmal wal mubayyan, ca njëlbeen ga waxoon nañ la ne baat bi tegtale lu ëpp benn maana, bu fekkee maanaam yu limu yooya am na bu ca gën a fës, ba fu ñu tuddee baat bi rek moom la xel yëpp yi dem te ña ko xam. Loo boo ko firee maanaam mooma, loola mooy al-zaahir, firee nga baat bi ci zaahiram. Waaw, ku ñëw ne la raaytu asadan, nga firee asad gaynde, firee nga baat bi ci zaahiram. Donte asad danay tegtale leneen, waaye li gën a fës ci la mooy gaynde. Léeg-léeg mu tegtale leneen muy benn waay bu jàmbaar bañ di ko nirule gaynde. Saa boo firee baat bi waaju jàmbaar la, waaye raaytu asadan nga ne moom gis na benn jàmbaar. Loolu mooy al mu awwal, mooy baat bi am na ñaari maanaa wala lu ko ëpp. Maanaa ma gën a leer boo ko ci firi woon, loolu mooy al-zaahir. Nga bàyyi maanaa moom firi ko ci maanaa mu nëbb ma, maanaa ma nga xam ne lam koy tegtale bëriwul, du ca cosaan. Te loolu boo ko firee nag day fekk mu ànd ak dalil, day am xarina, firnde buy wane ne jubluwuñ ca zaahir te lam daan firi lañ ko xamee woon. Loolu la ñu tuddee al muawwal. Moom la wax wa zaahiru maxtamala amrayni ahaduhuma azharu min al axar wa yuawwalu zaahiru biddalil wa yusamma zaahiru biddalil. Wa zaahiru, zaahir gi firi aji feeñ, maa mooy baat boo xam ne ixtamala jamtalu na amrayni ñaari mbir, baat buy tegtale ñaari maana ba lu ko ëpp fa aksar, bu ko fi doon mu gën a baax. Waaye kon bu fi doon fa aksar du wax ahaduhuma, waaye daan ahaduha, benn ca maanaa ya rek. Comme ñaari wax nag ahaduhuma benn ci ñoom ñaar, azharu min al axar moo gën a feeñ beneen ba. Mën naa tegtale ñaar yëpp, waaye benn ba daal moo gën a fës, moom lay gën a tegtale. Waaw, léegi nag loolu moo lay xamal ne jàngoon nga al xaqiqa wal majaaz. Baat bi boo ko firee xaqiqa mooy al-zaahir, majaaz maa qarina, loolu mu awwal lay.
Baat bi ñëw alquran itlaaq ko, ñëw feneen ci beneen xew-xew ñu taqyid ko, nga jàngoon nañ lool, muy xamlul mutlaqi ala al muqayyad. Loolu boo ko defee mu awal la. La doon zaahir mooy nga bàyyi mutlaq ga ca itlaaqam, bàyyi muqayyad ba ca taqyidam. Kon ci kafaaratu zihaar boo firee fa tahriiru raqaba ne jaam mutlaqan mën naa kafaara zihaar, gëm ak gëm, loolu mooy az-zaahir. Buñ ko yenee ca yeneen kafaara ya nag tënk ko ci iman muy raqaba mu'mina, loolu mu awwal lay doon. Xam nga li mu wax de. Moo tax mu ne wa zaahiru maxtamala amrayni ahaduhuma azharu min al axar wa yu awalu def na taawil az-zaahir bi dalil. Az-zaahir buñ koy taawil baat bi am na ñaari maanaa wala ñett, ñeent, juróom, bu maanaa yi toll am na bu gën a fës nga bàyyi ko di ko firee beneen bu fësul, loola bi dalil day ànd ak tegtal. Parce que boo ko mënoon a firee noonu ci benn dalil loolu fawda lay doon, fawda. Waaw, firee baat nu mu la neexee te dara mayut la nga firee ko noonu. Moo tax wa yu awwalu zahir bi dalil. Waaw, bana waa ji naan la raaytu asadan, nga bëgg koo firee benn waay, na am xarina, na am dalil. Waaw, ci misaal bu may la woon raaytu asadan alal kursi, alal kursi yi googu nga xam ne gaynde njaay, gaynde gi noppam bu toog ci kaw sees. Kon alal kursi mooy xarina, mooy dalil bii wane ne foofu benn waay bu jàmbaar lañ jublu, waaye jubluñ ci gaynde gi noppam. Wala muy la raaytu baxran, géej, zahir bi mooy lan? Mooy géej gi ak ndoxam mu bari ma. Waaye bu ne la woon raaytu asadan, raaytu baxran yadxak, nga xam ne benn waay bu tabe ba mel ni géej, waa baxran firéetoo ko ca maanaam zahir ma, waaye da nga koo firee ci maanaam moo xam ne mu ci nëbbu la, mooy ku tabe te am na dalil, mooy baatu ree gi mu ci teg, parce que géej gañu xam ak ndoxam neex. Kon wa yu awwalu az-zahiru bi dalil. Loolu nag bëri na ci alquran baat yoo xam ne ci zahir la gën a feeñ ci seen maanaa mooy nangam, waaye ñu bàyyi ko firee ko yeneen maanaa, waaye nag day am dalil bu mayee loola, day am dalil bu leer naññ buy mayee loola. Bu boobaa wa yusamma dañ koy tuddee az-zahiru bi dalil. Waaw, comme firee nañ ko maanaa mu nëbb ma, loola léegi baat bi bàyyi na maanaam zahiram ma, firi maanaa mu nëbb ma, dañ koy wooye az-zahiru bi dalil, az-zahiru bi dalil. Waaw, comme taawil nañ ko firi beneen maanaa mu nëbb mi, léegi zahir la ci maanaa mu nëbb mi, waaye nag dafa am dalil bu ko wane, moo tax mooy az-zahiru bi dalil.